Premier ministre Ousmane Sonko ñu ko doon fi xaar, mu ñëw fekk fii askan wu takku te bég lool ci lii ñu sumb.
Mobilisation exceptionnelle la Sénégalais yi def ci wuyu ci appelu monsieur le président de la République. Ma wax ni man mi may ñëw, maa ngi doon xool yenn image yi, gis naa ni amul région bu des, amul département bu des. Ñu am mbégte teew fii ak ànd ceeg lenn ci membre gouvernement bi. Lii buñ ko defee nii, dafa fekk monsieur le président de la République moom ci boppam moo bëggoon mboolem seen ñu yor ndomba tànk ci réew mi njëkk a joxe exemple, parce que askan boo ko bëggee yóbbu ci direction, da nga ko fa war a jiitu, waaye doo toog ci bureau taal sa clim ne ko demal def. Moo tax moom ci boppam moo njëkk a génn tey.
Sangalkam laaj set setal, laajit ñu fattar ñi yoonu ndox yi. Lu ci bari ay tabax yu jaaduwul ñoo koy fatt, te loolu premier ministre xamle waat na fi ne dinañ ci jóg.
Loolu nag bu amee, responsabilité état la d'abord, ndax kër sax, mur sax, mur de clôture, kenn du ko tabax ci benn fan, kenn du ko tabax ci benn semaine. Waxuma laa kërum lëmm, waxuma laa quartier lëmm. Donc soo seetee lu mel ni quartier bi, soo xoolee immeuble bi ne suñu gannaaw, xam nga ni lii ay weeri weer wala ay at lañ ko tabax. Jamono yooyu ñu ko doon tabax, ñan ñoo joxe autorisation ak ba ñuy joxe autorisation bi, ndax daf leen réeroon ni fii yoonu ndox la, waruñu fee joxe autorisation pour li ni mel? Quartier bee nekk suñu gannaaw, ñëpp xam nañ ni ke ñëwul rek juddu ci benn fan, lu ñu tabax la ci ay fani fan. Loolu lañ ne nag loolu dina dakk. Mënatuñu nangu administration am code de l'urbanisme, am code des domaines, am les plans directeurs d'urbanisme, am les plans détaillés d'urbanisme, am lépp, ñu ne leen fii nit waru fee tabax, ñu seetaan ko, sàggane ko. Léegi ñoom ñooy def lotissement bi tax nit war fee tabax.
Féexal yoonu ndox yi, li muy laaj ci pexe dina bari, waaye benn gi nii premier ministre xamle ko fii, muy bassin buñ fi nar a tabax.
Ñu dinañ ci def suñuy kéem kattan ci ay programme yoo xam ne lu ñuy def la ci temps bi, waaye ren tembe la ñu mën a def. Moo tax ñu dugal armée ci mbir mi. Moom ministère am ak ñi ciy liggéey dinañ lënkaloo ak armée nationale gas fii benn bassin, nañ koy waxee ci olof, benn mbalka Voilà, benn mbalka laa doon wut.
mu mag la.
Yarkatu xar yi ñoom xam nañ yooyu. Dinañu gas fi benn mbalka bu mag a mag a mag boo xam ne dañ koy def ci fi nga xam ne moo gën a xóote, nga xam ne ndox mi bu ñëwee dañ ko essayer récupérer foofu. Am yaakaar ni loolu mën na wàññi problème bi ci at wi.
Président de la République xëy Caaroy, premier ministre ñëw fii Sangalkam, feneen ñeneen tamit jóg fa. Premier ministre ne bu kenn teggi tànkam.
Moo tax boo bëggee nag bale, boo yaakaar ni bale mbedd mooy moom rek la ñu war a bale, juum nga, ndax nëga ni si dem daaw ci bésu tey jii di 1er juin, nit ñi taluñu woon bale ak ji ay garab, waaye ñi ngi doon ay lacrymogène ak ay pneu ak internet bu ñu coupé, te dara waralu ko lu dul ñi ñu dénk ne leen jaare leen ko fii, ñu ba ko fa nekk ci ay complot ak ay règlement de compte. Moo tax bale googu nag may dalal xelu sénégalais yépp, lañ ca war a def nañ ko def. Mbir mi dina leer nañ ba ñu xam ku def ak lu mu def. Bu dee Ousmane Sonko def, sénégalais yi dinañu xam. Bu dee keneen ak keneen def, sénégalais yi dinañu xam. Ñu wax sénégalais rek ni set setal bi lu gën a yaatu la, waaye bii moom lañ leen gën a soxlawee, bii la ñu gën a bëgg ñu dugal ci seen loxo. La ca des jafewuñu te dinañ ko def bu soobee Yàlla.
Kon Sangalkam mi ngi dundaat yaakaaru gox bu set te sell, mbalit jaaree fa jóg, naka noonu tabax yu jaarul yoon. Garab gi premier ministre jëmbat fii du ñàkk mu màndargaal Sangalkam bu soppi.
Salaamaaleykum mbokk internet di Buzz TV. Ku ci abonné gul, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàttee like vidéo bi, di jéglu si biir bi. Ku doon nelaw na nga yeewu, Sonko ñëw na. Ku doon nelaw na nga yeewu, Sonko ñëw na. Le vrai patriote qui paraît pour développer Sénégal, qui paraît pour indi développement, qui paraît pour xeex injustice, qui paraît pour yóbbu ci Sénégal niveau bu kawee kawe, moom Ousmane Sonko la. Nañu ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ba yan bi nga xamante ne yanu na ko mu oyof ci ñoom, ñu développer Sénégal ba Sénégal bokk ci réew yi gën a rafet ci àdduna bi. Waxuma la Afrique de, réew yi gën a rafet ci àdduna bi.
Ba nit ñi di fay xaalis bu bari pour ñëw Sénégal, nit ñuy sonnee dem di tukki ji, ay nit di ko sonnee di ñëw suñu dëkk, ñun ñu mun a toog suñu dëkk liggéey. Ousmane Sonko, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla yeggali mission bi nga xamante ne am na ko, gëm-gëm bi nekk ci moom ak tamit fit bi, Yàlla bu ko dara soppi, muy wéy di liggéey, di wéy di taxawu askanam ba réussir ñëw, incha Allah. Kon wéy di abonné, wéy di like, ba beneen vidéo, incha Allah, ak ci beneen jàngat actualité. Jaa ngeen jëf.